Ministre Seydina Ousmane Sonko tey ji doon na daje ak ambassadeur royaume Maroc, ñu koy tuddee Hassan Nassiri. Tey ji ci talaata ji, 21 ci weeru mai 2024 la Seydina Ousmane Sonko, premier ministre, daal di recevoir Hassan Nassir moom nga xam ne moom mooy ambassadeur bu Maroc. Mu nekk yoon wu njëkk ci diggante premier ministre ak ambassadeur bu Maroc ñuy gisee. Kenn ku ci ne xam na ni Sénégal ak Maroc xaritoo gu yàgg la lool te cosaanu. Te it dem na sax nag ba diggante ñaari réew yi seeni doom daanaka xaw a jaxasoo. Kenn ku ci xam na it ne diggante ñaari réew yi léeg-léeg jafe-jafe ñu di ko ci dégg ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy jóge fii ci Sénégal di dem fële ca Maroc di fa daani seen doole. Ñàkkul ñu waxtaane yu demee ni ki noonu ak diggante ñaari réew yi. Réewum Norvège nee nañu bu cour pénal décrété mandat d'arrêt international teg ko ci kaw ndodd Benyamin Netanyahu ak Yoav Gallant, bu ñu dëggee seen tànk ci seenum réew fële ca Norvège, danañ leen yeew jébbal leen cour pénal international. France it daanaka wax na ni la cour pénal international jàpp moom daal lay dëgëral, waaye du jàpp waxi keneen, ci jamono joo xam ne Amérique ci jëmmi boppam moom li nga xam ne moom la procureur bu cour pénal international sàkku ca tribunal ba te mooy ñu décréter mandat d'arrêt international ci kaw Benyamin Netanyahu ak Yoav Gallant, moom da ko ñaawlu. Foofu it jar naa leelar. Ba léegi nii cour pénal international décrétul benn mandat d'arrêt, waaye procureur Karim Khan bi nga xamee ni moom mooy procureur général bu cour pénal international moo sàkku ci tribunal bi ne nañu décréter mandat d'arrêt ñeel Benyamin Netanyahu.